Salaamaaleykum. Comme d'habitude, ñu ngi fii à l'UCAD, Université Cheikh Anta Diop de Dakar. Waaye ñu fu ñëwee, dañ fi fekk sunu mag, sunu xarit, koo xamante ni dañ ko naw ci li nga xamante ni moom lay def. Des fois ñu gis ko mu nekk ci télé yi doon animateur, des fois ñu gis ko mu doon yor jikkoy comédien, des fois mu yor jikkoy acteur. Père, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di kontaan ci yéen, di kontaan ci réew mi yëpp, di ñaanal réew mi suñu borom def fi jàmm, di ñaanal gaynde yi ñu indi ndam li, ndax Yàlla sax maanaam nun nu mën a ñam, nu mën a savourer.
Nga mën a mos.
Wax dëgg Yàlla, ah non, il est temps de, il est temps nag nu ñam Coupe d'Afrique, dafa jot.
Mais père, yaakaar nga ni ak équipe bi ñu am nii, dynamique booy am nañ fulla ak fayda, am nga yaakaar ci ñoom pour ñu war a mën a ñam mos Coupe d'Afrique?
Non, man li ma gis dey, li ma gis boog, buñ leen ñaanalee, ndax sama bopp laa ko xool. Ren jii amour bi ma am ci football bi, te ma boo la waxee ma ne mosuma seetaan football, doo ko gëm.
Ndeysaan.
Mosu man football, man sama sport karaté la. Jeex na. Football mosuma ko seetaan, xaw ma ci dara dara. Mais ren amour bi ma ci am ak ni ma ciy concentré woo, ma ne non, lii yaa quelque chose. Man daal li may yëg, ah.
Yaakaar nga ne ndama ngi xeeñ, coupe ngi xeeñ.
Coupe daal a ngi xeeñ, or bi daal a ngi xeeñ.
Mi ngi xeeñ de. Mais te nag père dafa war a ñëw parce que dañ ko namm.
Non, dafa jaadu, ndax xam nga boo nee Sénégal, Afrique gépp, waxuma la sax Afrique, Europe sax, boo àggee Sénégal lañ def favori. Ndax boo xoolee ñun li ñu yor ci ay international, est-ce que am na benn équipe bu ko yor? Amul. Presque même vrai. Te boo xoolee Sénégal ak fi mu toll ci football, fi mu toll ci football, nga xam ne ak ren jii boo xoolee taxawaay bi nu taxaw, te ren coow bariwul.
Coow bariwul.
Ndax xam nga ñun léeg-léeg coow dañ daan um. Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg.
Dëgg la.
Da nga daan gis par exemple kii di wax jëmale fële, kii di wax jëmale fële, xuloo am ca, jàppante kërëb kërëb ne. Te ñun maanaam équipe bi suñu équipe la. Sénégal la représenté. Xaalis ba mu yor, di ko di ca lekk, di ca naan, di ca fanaan ci hôtel. Buñ gaañoo di ca faju. Man sama xaalis a nga ca. Yow sa xaalis a nga ca. Keneen xaalis a nga ma ca. Kon li ñu war a def mooy yéene leen jàmm, ñaanal leen, ñaanal entraîneur bi mu ànd akum xelam, akum fitam, ba mën a encadrer joueur yi. Ndax xam nga dañ naan entraîneur bi, mais équipe bi du entraîneur kese. Équipe bi du entraîneur bi kese. Des fois entraîneur mën na teg loo xam ne équipe bi ñoom buñ duggee ba ci biir, ñoom ñu am seen fullay bopp. Xam nga li ma la wax? Wane ne ay gaynde lanu. Ay gaynde lanu. Staff bi mi nga fa. Bu entraîneur tegee loo xam ne par exemple tey rafetul, wala teg na loo xam ne bii na xaw naa am ay lu laaj, mais staff la, équipe ña fa dem ñëpp ñu yóbbu leen, fédération yóbbu leen. Lan moo fay seen njariñ? Mais bu kaas jotee danoo war di kaas. Bu wax jotee danoo Très bien.
war a commencer sax ci ñoom.
Bu wax jotee danoo war di wax. Bu ko defee sénégalais yi leen yebal nu dem, nu xam ne kat ñun am na ñu nu nekkal fële ñoo xam ne ñun li nu naqari ñoom ñu ngi koy yëg, ba ña ngay taxaw di wax.
Mais naka nga gisee gone yi? Parce que ku ci mel ni Bamba Dieng, keroog bi mu dugalee, rendre na hommage ki nga xamante ni moo di Pape Bouba Diop, ko nga xamante ni moo ñu tàqale woon ak France.
Daa def lu rafet. Man bis boobu Pape Bouba bi muy dugal, man ci kaw bërigo laa taxaw di nodd.
Lan?
Ci kaw bërigo, mooy bërigo dëwlin yu 100 litres yi.
Waaw.
Ci kaw bërigo bi laa taxaw di noddu. Man de xool bi la non, xam naa nag daan ma ci mere, mais gis nga bis boobu laa ne woon même man buñ ñibbisee sax baax na.
Baax na.
Sénégal dóor na France, France colonisé Sénégal. Nu dem ca téere ba dóor leen. Ma ne man bu ñibbisee sax baax na, man lii laa doon wër, doy na.
Loo yor nii? Popcorn nga yor nii de.
Waaw, popcorn la.
Oh de, mag mën na cee fo de.
Kii mag da cee fo, gone da cee fo, te dafa am fi mboq la.
Mboq la.
Mboq la ci réew mi la.
Lan moo lan vitamine yi am ci mboq, per?
Am na A, am na B, am na C. Z bi nag ma ci gën a rey.
Mais tey art bi nga nekk, gone yi ci bari tey nga doon seen référence, ak réew mi ni nga xamante ni doy na waar, gone yi nga xamante ni ñoo bëgg a pratiquer art bi ngay def tey, lan nga leen wax?
Jàng rek. Jàng dafa am loo xam ne ci aar foog da nga koy jàng. Gis nga maanaam comédie dafa am loo xam ne don la. Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla moo koy def ci nit. Don la. Mais don boobu, pour nga am ci dara, pour nga utiliser ko, day am leneen looy jàngi ñëw teg ci kaw don bi pour mottali ko. Ndax gis nañ fi ñoo xam ne tey bu nu toogee fii léegi nii, mën nañ laa rey ak ay léeb, nga ree bay xalangu, te bu leen caméra tiimee, lumière yi tàkk, duñ wax.
Duñ wax, dëgg la.
Nga dégg fi may waxee?
Bu baax fi nga waxee.
Dafa am loo xam ne dañ koy jàng. Daa am ay technique de base pour être un vrai acteur wala un vrai actrice. Si di nga wax improvisation, da nga koy jàng.
Xam nga li ma wax, dafa bare loo xam ne surtout ñun théâtre bi ñuy def muy mise en scène, théâtre bi nga xam ne sur scène la. Loolu dafa bari loo xam ne bii na maanaam nit ki foog nga jàng ko soog ko mën a def.
Dëgg la.
Bari nay acteurs yoo gis ci télé bi ñu siiw loolu am tur, koo ci teg tey ci kaw podium du jouer.
Waa coupé, coupé de, coupé de moo ñuy bëgg a rey. Coupé.
Moteur, ça tourne.
Ça tourne.
Action.
Action.
Coupé. Est-ce que dégg nga wax bi?
Bu baax.
Mais dafa am loo xam ne pour nga mën ko, non, foog da nga koy jàng. Sur scène da ngay dem jàngi ko.
Mais ak fi réew mi toll nii tey, jikko yi changé, nit ñi amatuñu sutura. Tey yéen lan moo ci seen wàll, yéen ñi nga xamante ni vous êtes les porteurs de voix, ngeen doon ay acteurs culturels?
Ah, ñun sunu wàll mooy nu wax rek. Nu wax, wane, def. Ndax xam nga artiste ci liñ lay xaar mooy ngay yeete. Gis nga comédie buntu la. Comédie du loo xam ne toujours ci loolu ngay ne tararara, déedéet. Comédie buntu la, ouverture la pour nga mën a affronter nit ki. Tey ma ñëw reetaan loola nga ree bay bëgg a dee, ma burux la ca am message bu ma la lancé.
Dëgg la.
Si di nga wax bi?
Bu baax.
Reetaan loola ba sa stress deñ, ma ñëw am lu ma la dugal, message bu am doole. Xam nga des fois da ngay topp série yi rek, topp par exemple ku ci mel ne saa neex, wala nga topp waaju baax, wala nga topp ñànk, wala ay mën ñu lay reetaan loo ngay ree rek, te xooloo derrière reetaan loo ga lan moo langu ca gannaaw.
Moo làngu ca ginnaaw, dëgg la.
Te am na lu ca ne.
Nga tudd ñaari xale yu am ñoo xamante ni actuellement ñi ngi wane seen bopp, nga tudd seen papa Saneex. Moom tey yéen relation nga am ak moom ak ñànku ak ki nga xamante ni moo di Mandumbe?
Ay relation yu am solo. Ndax li ci gën a neex mooy man des fois dama naan artistes yi man xaw ma lan laa leen defal. Man buñ daje woon tey benn bërëb, artiste comédien yëpp daje, ñu war faa jël kàddu. Barke yonent bi dañ naan noona per wax, maanaam cër boobu dañ ma koo jox.
Est-ce que du loolu sa oyof moo la ko may?
Non, mais àdduna nu artiste da ngaa war a woyof. Mënoo ne damay yeete, damay yedde, damay bégale, te ba pare di diis.
Mënta ne.
Mënta ne. C'est impossible.
Dégg naa.
Artiste boo fi gis mu diis, di balballu, kaay ñu photo, non non non, j'ai pas de temps, kaay ñu ngi nangam nangam, du def 2 mois de carrière.
Mais sa dugg si boobu nga dugg si gargot bi, parce que dugg si boobu man père heure doo dugg si mënu ma koo gis te sama xel re te reetaanu ma. Dugg si boobu fan nga ko jël?
Non, loola yàgg na. Xam nga man damay nitu àll ba te damaa mën a fecc.
Non mais non, dugg si ba dafa garaaw.
Laxas ko. C'est que nag grand bu baa woyof, grand bu naar la.
Tamit nga woyof kat ci.
C'est que tànk ba léegi nii tànk daa woyof tool.
Ah, nii nii nii.
Kaar.
Kaar.
Da nga fexe ba ma màggat fi rek.
Mais père, ñu ngi lay siyaaraat bu baax.
Delloo ziar, kontaan nañu.
Macha Allah.
Kontaan nañu. Yéen it, yéen moom. Yéen nee naa gis nga ku fi siiw ci réew mii day war di leen delloo njukkal. Ndax nag per mënta doonum per àdduna sépp xam ko te caméra tiimu ko.
Tiimu ko, dëgg la. Merci beaucoup.
Keneen mënta doon leneen te caméra tiimu ko. Kon maanaam caméraman yi, animateurs yi, journalistes yi, ñooñu day jaadu maanaam artistes yi di leen, ndax art ku fi aju ba ca kawit ñoom danoo bokk ci sa carrière. Ñoo lay defal sa PV, laaj la yow yaay kan, bind ko, génne ko, siiwal ko.
Musique sénégalaise jamono bi kan nga ciy déglu?
Bari na, bari na, bari na moom.
Yaa ngi déglu Faramaren bi?
Bu baax, sama xarit la, dafa baax moom, sama xarit la man.
Des fois doo dégg ay kii sa xel dem ci nga am ay pas de danse yoo xamante ni.
Aha kay, aha kay, ah.
Benjamin bu la yóbbu.
Am na, waaw, boobu laay wax surtout ten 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 ndax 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 nga ko gun joojo. Man bañ naa la bu ñuy caravane ci camion bi, des fois gars yi bu ñu bëggee sama yaram tàng moom la ñuy teg.
Benjamin kay kenn mënu ko.
Yonent bi te xam nga da caa wax lu am solo. Àdduna ji làmb la. Maanaam arène la. Maanaam pour nga génn ci.
Di nga léewtoo.
Xam nga da nga léewtoo ba tas. Wax jooj day wax joo xam ne Waly wax na wax ji, mais xamul wax ji.
Mais nga ni Benjamin mi defee affaire bi.
Tañ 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 tëgg ko jag.
Aco aco. Et voilà, ami téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Télé Sénégal TV, ça fait un plaisir ñu toog ak sunu grand koo xamante ni ñun référence ci ñun. Ñu ne nous sommes des acteurs, mais des acteurs yi nga xamante ni dañuy jàng ci moom lu bari ci wàllu comédie, ci wàllu li nga xamante ni moom lay def. Père, tàggatool nga nuyu Sénégal yi.
Waaw, tàggatoo rek di ñaanal réew mi yëpp. Ñaanal réew mi yëpp, yàlla na fi sunu borom def jàmm ci barke Cheikh na Cheikh Sadbu.
Amin, amin.
Sénégal yàlla na indi ndam li.
Amin.
Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin.
Jeunes yi, yàlla na sunu borom teg leen loxo.
Amin.
Ku ci amagul ci loo jàpp, yàlla na nga am ci loo jàpp bala yàgg dara ci barke yonent bi. Ndax nag réew mi nee naa gis nga feebar yi fi nekk ak yenn affaires yi gàllankoor yi. Sénégal gi yëpp buñ àndandoo woon joxante loxo, kenn ku ne baalu sa morom àq, lu bon dootu fi dugg.
Lu bon du fi dugg, dëgg la. Mais tey ñu xëy yeewandoo am benn leader boo xamante ni danañ tudd turam, muy Bougane, mu saaga ndawi Sénégal. Affaire boobu nag def di mi ngi yëngal àdduna bi yëpp.
Ah, xam naa ne man déglooguma ko. Déglooguma ba xam lan la wax. Mais bu dee daa saaga sénégalais yi, ah, loolu moom waru koo def. Déglooguma nag, danaa déglu ba xam moom lan la ca wax ba pare. Mais ah, te ak na ma ko xamee woon, man nee naa est-ce que moom daal naa déglu ba pare. Ndax Bougane, ndax xam nga man tase nanu, toog nanu toogati, ma xam ko. Te wax dëgg Yàlla loolu yaakaaruma ni ah war na koo wax xanaa, yaakaaruma ko daal. Mais danaa déglu daal ba xam daal lan la wax.
Boo dégloo ba pare ma ñëw seet.
Ba bu ma dégloo ba pare seet si ma, bu dee daa saaga.